Allahuma yow sun borom, noo ngi lay dellu ñaanati, salli yàlla na nga sax dàkk di julli. Ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa. Wa wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow, Muhammadin, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ana gis mooy aji teew. Ana gis mooy aji jàkkaarloo la ko Yàlla dig. Mooy loo xam ne daal teew na ci moom la ko Yàlla dëxal. Ana gis mooy ka nga xam ne la ko Yàlla dëxal yëpp dafa mel ni dafa teew ca moom. Wasalim, yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom. Wa ala alihi, ak ñoñña. Wa sahbi, ak sahabaam yëpp. Waccal yàlla nag ma defee bi jaay ci darjam. Faa isan may aji texe. Faa isan may aji tuufu mooy texe. Fii daare ni aduna ak alaxira. Yow sunu borom, yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam di Muhammad. Bokk na ci tur yañ ko doon woowee mooy annaajis. Annaajis ñi ne mooy koo xam ne al munjisu lima waxada wa kaana min salika bi makaanin tabarakallahu. Nee nañ mooy koo xam ne lépp lu ko Yàlla dig te joxagul ko yawmal qiyaam sax mel na ni teew na ca moom, ndax dig ak Yàlla moom lam dig yonent dafa mel ne lu teew ci kanamam rek. Ñu ne annaajisu daal mooy al munjisu lima waxada, mooy koo xam ne la ko Yàlla dig yépp jàkkaarloo nag moom, teew na ca moom. Moo tax mu ne yow sunu borom, yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy annaajis. La ko Yàlla dig yépp teew na ci kanamam, donte jotagut ci, waaye wóor na ko dana ci jot. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee ci darja yonent bi àdduna ak alaxira ma doon ku texe, doon ku texe ci biir ak ci biti, àdduna ak alaxira. Am na turuñ romboon foofu léegi, ñi di ko wax muus muus. Muus muus, am na beneen téere buy nettali ne baata muus muus nga xam ne ci buntu miim gi la, waaye lépp rek dafay jëm ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñi ne mooy koo xamee ne mooy al mawxisa ma yettaasu bi wayu tasakuru, ki ñëw di waare ak di fàttali. Ñi ne tur la woo xam ne ismuhu fi suufi Ibrahima, téere bi yonent Yàlla Ibrahima la ñëwoon. Ñi daan ko wax muus muus, ñi ne mooy al mawxisa. Bi sëriñ bi indee turu muus muus sax, baat bi mu ci teg ci geneen salaatu gi, indi na fi turu yonent bu tudd al mawxisa, muy waarekat bi. Waaye Ibnul Qayyim moom dafa gëm na rek turu Muhammad la. Dañuy gëm ne ba tey bépp tur woo xam ne indi na ko ci bintu miim gi te mu tàmbalee miim rek, dafay isaa rek turu Muhammad, ismu Muhammad. Loolu moom mooy li gën a wér ci firi mi. Nga xam ne buntu miim, ku ne xam na ne turu Muhammad bi miim la tàmbalee, miim xaram del, miim del. Te itam booy xool, bokk na ci secret xasida gi, mooy buntu bi ci gën a ëpp, buntu boobu ci la mbootum xasida gi nekk, muy 208 ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax turu yonent yi miim la tàmbalee, moo tax bi mu yeggee ci buntu miim bi, buntu miim gi moo ci ëpp. Loolu itam ba tey siru la goo xam ne maanaam sëñ bi junj na ko ci biir. Kon bépp tur woo xam ne tudd na ko fi te nekkul ci langu arab, day junj rek ismu Muhammad. Li gën a wér, Ibnul Qayyim nee na loolu mooy li gën a wér. Kon bépp tur wu mu indi rek, moo xam miis miis, muus muus, lépp ismu Muhammad rek lay junj. Comme ci miim gi la ko indi, te turu Muhammad yi miim aram del, miim del, miim miim goog nag moom la jël, tabaarakallahu, tëgg ci tur yi yëpp, wax ci tur yi yëpp, jëlu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ñu ne tur la woo xam ne dafa ñëwoon ci suxufi Ibrahima, ñi di ko wax al mawisa. Waaye sëñ bi booy xool sax baatu al mawisa bi mu tuddee turu muus muus, indi na tur bi nga xam ne mooy al mawisa, ilayka Muhammadin al mawisa. Waaye Ibnul Qayyim lim d'accord daal mooy ay ismu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kon manees na ko tuddee rek, nañ ko firi woon ismu Muhammad, comme ci buntu miim gi ci la ñëw, dégg nga. Kon nag yow sunu borom, yàlla na nga julli ci yonent boobu du sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Kooku mooy ki nga xamee ne la nga ko digoon yépp mel na ni teew na ci kanamam mu jot ca. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee ci darajaay Muhammad moomee may aji texe àdduna ak alaxira. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sal yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, mawlana, tey sunu kilifa. Wa wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Annaasi mooy nit koo xam ne jagleel nga ko loo xam ne nekku ci benn nit. Annaasu kooku mooy nit ki, kooku mufrad rek la, yonent rek lañ ci namoo. Wasalim, yàlla na nga sëlmal alayhi ci ma waala ali ak ñoñ ña. Wa sama bi ak saabaam yëpp. Wax fas ni yàlla nag ma doole wëttu. War wax mi ni te yàlla nag ma xaar anil mafasidi, walis lépp lu yàq, wal xanaasi ak saytaane may nëbbuwaakoon.
Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bokk na ci turam ya moo di annaasu. Loolu moom Yàlla ko wax. Am yaxsudoona naasa, dafa naa leer na naasu googu yonent bi rek la ci Yàlla namu. Kon naasu day ñëw ci Alquran nekk mufrad, day ñëw nekk jamxo. Alasina qaala lahumu naasu, genn naasu gi kenn la ci Yàlla namu. Ina naasa saxaaba ya la ci Yàlla namu. Kon xulon bi naas ñëpp, nit ñëpp ci lañ bokk. Léeg-léeg naasu ñëw nekk xaas rek, jamxo lay nekk waaye xaas lay ne. Léeg-léeg mu ñëw nekk mufrad, léeg-léeg mu ñëw suñu borom namu ci nit ñëpp. Kon ñetti anam yëpp dana ci ñëw. Waaye ci suuratu Nisaa moom la ci Yàlla nam mooy yonent bi rek. Mu ne ndax am yaxsudoona naasa ala ma ataahumullahu min fadlihi, ndax da ngeen di añaane nit ki nga xam ne Yàlla jox na ko ngëneelam, te mooy yonent bi rek la ci Yàlla namu. Moo tax sëriñ bi indi turoo fii ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya moo di annaasu, mooy nit ki Yàlla di wax ci Alxuraan rek. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, mooy nit ki Yàlla di joxoñ ci Alxuraan ne am yaxsuruuna naasa, mooy nit la koo xamee ne kenn la, koo xamee ne lépp lu nekk ci nit ñi mi ngi ci moom, Yàlla def ci moom loo xamee ne nekkul ci nit ñi. Wasalim, Yàlla na nga salmal alayhi ci moom, wa ala Ali ak ñoñ ña, wa sama bi ak saabaam yépp. Wa fas ni Yàlla na ma doole wëttu, wax mi ni te Yàlla na ma doole xaar xanil mafasid yi walis gépp aji yàq, wal xanaas ak seytaane may nëbb waakoon bi. Mafasid mooy mbokki seytaane yàqkat yi, xanaas nag mooy iblis dëgg-dëgg. Mu ne Yàlla nag ma doole sàmm te doole ma xaar ba képp ku yàq bu jógee teggi ma, seytaane bu jógee teggi ma. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sal Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadum, turam mooy Muhammad. Anaasix mooy aji nasaxal lépp lu fi jiitoon. Naasix mooy koo xamee ne la fi jiitoon ci ay téere ay yonentu lépp nasax na, da ngay dégg rek waaye gisatoo ci dara, seen téere gisatoo ci dara. Sarixa yi fi jiitoon yëpp moo ñëw nasaxal ko. Kooku anaasix mooy aji nasaxal ja. Wasalim, Yàlla nga sëlmal Ali ci moom, wa ala Ali ak ñooñu sama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci dara jàmm aliman may borom xam-xam, raasix buy aji sax ci sunna, muy raasix buy aji sax ci xam-xam rek. Su ko defee mu bokk ci ñi Alquran di wax waraasixuuna fil ilmi. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci turam ya moo di an naasix, ismu fa'il la gu bàyyi ko ci nasaxa luqatu isalatu sayun bi aqbi wastilaahan rafal hukmi sarhiya bi xitaabi li annahu sallallahu alayhi wasallam nasaxa bi sariati kulla saraihi waxad wasafa Allahu nafsuhu bi nasaqi fi qawlihi ma nansax min aya. Mooy li Yàlla di wax ne duñu folli dara jëlee ko ci yonent bi, lu dul dañuy indi lu gën a yomb te ëpp payoor, ëpp yiw. Ñi ne nasaxa daal ci yonent bi mooy ki xam ne sariya moo ñëw folli bépp sariya, moo tax Yàlla melal ko ko ci Alquran. Naka noonu la Yàlla daan teg sariya ya yu njëkk ya, lam daan teg yonent yu diis ya, Yàlla da ko ko yombalal, indi ko ci anam bu gën a yomb, ëpp payoor. Moo tax Yàlla lu mu fi folli rek dafay indi lu gën a yomb te ëpp payoor. Ñaare léeg-léeg nit di sonn ci loo xam ne du am benn payoor, Yàlla indi fi loo xam ne day am payoor te doo ci sonn. Loolu sariya yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla mel leen na ko. Kon bu ñu ne yonent bi moo di annaasix, mboolem sariya yu ko fi jiitoon yëpp moo ñëw sun borom nasaxal yëpp, tabaarakallahu, jox ko sariya ji nga xam ne dafa ñëw ngir yombal, waaye ñëw di itam ngir jafel. Yàlla itam da koo teggi lépp lu jafe. Kon kooku mooy aji nasaxal bépp sariya gu fi jiitoon, moo tax Yàlla mellee ko ko. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram, saxaabaam sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee yow Yàlla ci darja yonent yi may borom xam-xam bu sax ci xam-xam. Mooy arasixuuna fil ilmi yi Alquran di wax, ñi sax ci xam-xam ñoo mën a xam xam-xamu Alquran, ñoo ko mën a firi. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sal Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Anasir mooy aji wisaare l'islam, mooy aji tasaare diina ba mu yegg fépp. Wasalim, Yàlla nga sëlmal ali ci moom, ala ali ak ñoñwa sama bi ak saabaam yëpp. Wax fi ni Yàlla nag ma fegale bi jaay ci darjaam ku la xaadir bépp aji wor. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci tur mooy an-nasir, ndax li andoo nasaral islami wa asara sarai'on, mooy ki tasaare l'islam ba mu yegg fépp, mu feeñal sariya. Kon kooku mooy ki nga xam ne tabaarakallahu mooy ki tasaare l'islam, moo tax mu bokk ci turam yi an-nasiru, mooy aji tasaare l'islam. Su ko defee nag feeñal sariya. Moo tax man yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa. Kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy aji tasaare l'islam. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma fegale ci darajaam képp ku jóg di wore. Wax fi ni Yàlla na ma fegale bi jaay ci darajaam ku la xaadir bépp aji wore. Kuy wore rek, yow sunu borom nag ma ko fegal, musal ma ca, ndax wore baaxut.
Wore baaxut, waaye nag moo gën a yées sax waru. Lépp ci nit ñi dañoo waru ba noppi di wore. Xaadir nag mooy koo xam ne aji wore la, moom dafa jóg ngir di wor nit ñi. Kooku nag seytaane moo ciy njiit ak képp ku mel ni seytaane. Allahuma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sëli, Yàlla na nga sax dàkk di julli. Ala sayidina, ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana, tey sunu kilifa, kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Annaasix mooy aji laahi biir ja. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal Ali ci ma wa ala Ali ak ñoña usama bi ak saabaam yëpp. Wax fi ni Yàlla na ma fegale bi jaay ci darajaam jumlatal xabaa'ihi, mboolem bon bon yëpp. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa. Turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moo di annaasiw ñineem almanquusu min qawlil anbiya'i. Laylatul isra'i marhaban bi nabiyil ummi allati balaga risalat rabbi wa nasali ummati. Ñi ne baat la boo xam ne ñi ngi ko jëlee ci ba ko Yàlla di rañaanee di ko defal al isra ak mixraaj. Nee na yonent yi dañ ko doon yaatal naan ko marhaban bi nabiyil ummi, yow yonentu ummi bi daal ñoo ngi lay yaatal, allati balaga risalat rabbi, yow mi nga xam ne jotal nga lii la Yàlla yónni, wa nasaxa li ummati, ta nga laaxi biir saw xeet. Kon buñu annaasi ci yonent bi mooy ki laay biir aw xeetam. Tabaarakallahu, te diini ji itam ad diinu an nasihatu la wax. Kon yonent mooy aji laay biir aw xeetam. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma fegale ci daraja yonent bi mboolem xeeti bon bon yëpp, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Allahumma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sël, Yàlla na nga sax dàkk di julli. Ala sayidina, ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana, tey sunu kilifa, wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow. Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku bokk na ci turam ya. Annaadiru mooy aji rafet ji, mooy ku taaru. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal. Ali ci ma waala ari ak ño ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Wax fi ni Yàlla na ma fegalee. Wax fi ni Yàlla na ma fegalee bi jaay ci darja yonent bi saxaa'ira, bàkkaar yu ndaw yi, wal kabaayiri ak yu mag yi. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Kooku turam mooy Muhammad, moo di Anaadir. Anaadir nag dafa bee ko ci nadar rek, buy tekki maanaam lu nëtëx. Waaye bi ñu ne yonent mooy Anaadir bi daa di mox jama, mooy alxusnu mina nadarata. Lu mel ni wurus. Gis nga ni mele ni mel, moo di alxusnu ak raw na ko, raw na ko mooy taar bu yéemi. Kooku la ñuy wax Annaadiru, mooy aji taaru ji, mooy alxusnu. Sallallahu alayhi wasallam dafa bokk ci ay turam. Waaye nadaram lu ñu fi rek mooy loo xam ne dafa nëtëx rafet. Su dee si yonent moo di alxusnu, mooy araw na ko rek. Kon yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, mooy aji taaru ji, mooy ku rafet. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma fegale ci darja yonent bi mboolem lu ñuy tuddee bàkkaar yu ndaw ak yu mag. Allahumma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sal, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlana, tey sunu kilifa. Muhammadin, turam mooy Muhammad, anaatiqi mooy aji wax bilaqi dëgg, dëgg rek mooy waxam. Anaatiqi mooy aji tudd bilaqi dëgg, buy tudd daal dëgg rek lay wax, bu jeexee mu noppi. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom wa ala ali ak ñoñ ña usan bi ak saabaam yëpp. Wasrif ni, Yàlla na ma wëlbatee bi jaahi ci darjam. Xan kulli ma ma sëri lépp loo xam ne lam yëlëx yellut ma jëm ca. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa. Turam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci turam ya. Moo di annaatiqu bil haqqi bil qur'ani ala ahadil aqwali fil haqqi xasun li anno ansama ma nataqa bi. Ñi ne ki mooy ki wax dëgg. Kenn ci wax yi ñu ne mooy alquran, ndax alquran dëgg la. Lépp jotal na ko, Yàlla jegleel na ko. Lépp lu yonentu wax la ca gën a màgg moo di alquran, te alquran lépp dëgg la, muy beekoo ci Yàlla. Xasaliano ansama ma nataqa bi. Yonent yi boo doon laajte ana li mu wax yëpp lan moo ci gën a doon dëgg, léppam dëgg la. Wa maa yantiqu anil hawaa mooy alquran. Kon buñ ne mooy aji wax dëgg rek moo di alquran, waxi Yàlla la, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko wàcce. Kon nag yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa. Turam di Muhammad, mooy aji wax dëgg. Te bokk na ca la féete kaw ci ay waxam. Gannaaw ba mu tukkee ci Yàlla mooy alquran. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma wëlbate ci darja yonent bi ma sëri lépp loo xam ne yellut. Mooy bu ma wax lu doonu dëgg rek la ci namu, wala may dox jëm ci loo xam ne doonu dëgg, wala may jëf loo xam ne doonu dëgg. Loolu mooy wasrif nii bi jaaye an kulima lam yilix. Allahuma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Sali, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidna, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa. Wa wasilatina, tey sunu wasila, ila rabbina, jëm ci sunu borom, Muhammadin, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku bokk na ci turam ya annaahi mooy aji tere ji lépp lu Yàlla tere. Mooy da ciy jàjj nit ñi. Wasalim, Yàlla na nga salmal alayhi ci ma wala ali ak ñoña. Wasama bi ak saabaam yëpp waccal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci dara jàmm.
Fawqa kulli man ma kawe képp koo xam ne yu baax yi dana puukarewante ak man. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci sunu borom. Ci Yàlla lañ jëm, mais mooy sunu wasila bu ñuy yëg jëm ci Yàlla. Turam mooy Muhammad. Kooku bokk na ci turam yëpp moo di annaahi. Buñ ne annaahi ci yonent bi mooy koo xam ne dafay jàjji nit ñi pour ñu moytandiku mooy Yàlla ak lépp loo xam ne xeetoon nag mooy Yàlla, lépp lu Yàlla tere rek da ciy jàjji nit ñi pour ñu sori ko. Ndax ismu fa'il la bu bàyyi ko ci nax yi. Foofu lañ jëlee sa baatam nuxaa gi firi xel. Moom la ñuy wax borom xel mu ñor. Ndax xel boo déggee ñu ne borom xel mu ñor rek, lu tax ñu tuddee ko uli nuxa? Léeg-léeg nga dégg ci alquran uli nuxa, borom xel ya. Bu leen tuddee nuxa, ñi ne li ko waral mooy képp koo xam ne am nga xel ba mën a bàyyi lépp lu bon lu Yàlla tere, kooku borom xel nga. Ndax xel moo mën a xam li Yàlla tere ba mën koo moytu, ñi bar ñi far tuddee baat bi nuha. Dégg nga? Mooy koo xam ne dafa bàyyi lépp lu Yàlla tere ci condition ci xelam mu ñor, xel moo xam ne da koo togg ba mu ñor. Kon anaa yi ismu fa'il la gu bàyyi ko ci, dégg nga, nax yu wala nga ne nuha rek. Wa sajru ani shay'in wal amru bihi taqadama fil amri. Mooy ki jiitu ci digle yi te la muy tere itam moo ko gën a wan garaaw. Loolu yëpp boo demee ci xasida ak muqaddamaatu da nga fekk sëriñ bi di ko tagge yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Al amiru annaahi allasil xayra yutminu, mooy aji tere ji waaye mooy aji digle loo xam ne la muy digle yëpp moo cay njëkk te mooy def lu baax. Kon kuy tere yaa ko war a njëkk a daw, kuy digle yaa ca war a njëkk. Yonent noonu la meloon, kooku mooy annaahi. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram, julli ci ay saxaabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma defee ci darajaam képp koo xam ne dana puukare ëllëg yomal xiyaam, ma féete leen kaw ñoom ñëpp. Ndax yomal xiyaam waxoon naa leen ne xëy yëpp buñ dajee puukaru dana fa am, waaye lépp ci jëf ju baax ci lay aju. Yàlla na ma defee ci daraja yonent bi ma kawe képp koo xam ne dana puukarewu. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana tey sunu kilifa, wasilatina tey sunu wasila, ilayka jëm ci yow, Muhammadim turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku bokk na ca turam ya mooy nabiyul axmar, mu yonent boo xam ne Yàlla da ko yónni ci mboolem nit ñu xonq ñi. Wasalim Yàlla na nga sëlmal alay ci moom, wa ala alihi ak ñoñ usan bi ak saabaam yëpp. Wàccal ni Yàlla nag ma defee bi jaay yi ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ka axmar ma mel ni bépp aji xonq. Lam ci jub rek di max naa maanaam nit ñu xonq ñak ñu weex ñëpp. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam di Muhammad. Bokk na ci tur ya moo di nabiyul ahmar. Dana indi beneen bi muy nabiyul aswad. Ahmar mooy ñu xonq ñi, aswad mooy ñu ñuul ñi. Loolu lañ ci nam mooy ay insu wal jinnu wala xajam wala xarab. Su ko defee ne ñëpp dugg, nit ak jinne ak xajam yeeg arab yëpp. Nee na dañ may yónni ci mboolem ajam yi ak xarab yi. Moo tax waxoon na ne baasat ila ahmara wal aswad, dañ may yónni ci nit ñu weex ñeeg nit ñu ñuul ñëpp dañ ma ci yónni. Kon yónnent la boo xam daal ci ñëpp lañ ko yónni. Moo tax sëriñ bi ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yónnent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam mooy Muhammad, mooy nabil ahmar, yónnent boo xam ne Yàlla yónni na ko ci mboolem nit ñu xonq ñi. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma defee ci darjaam ma mel ni ki woy xonq ñëpp. Waaye nag waxut comme mel ni maanaam comme xonq comme ñoom, déedéet. Maanaam seen daraja ak seen wàccaay ci yonent bi ak seen borom, sun borom boole ko mu mel ni ñooñee. Waaye nekkul ne comme nit ñu xonq ñi dañoo xonq rek Sëñ Tuubaa ñaan xonq te mu nit ku ñuul la, déedéet. Ka ahmar ma mel ni nit ñu xonq ña, maanaam ci seen wàccuwaay ci yonent bi ak seen wàccuwaay ci seen borom. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, o mawlana tey sunu kilifa, wasilatina tey sunu wasila, ilayka jëm ci yow, Muhammadin turam mooy Muhammad, nabil aswad mooy yonentu nit ñu ñuul ñi, dañ ko yónni ci nit ñu ñuul ñëpp. Wasalim Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom, wala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam siraaja may lamp kulli aswad bépp aji ñuul. Gis nga loolu yëpp sunu borom defal na ko. Jullit ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam di Muhammad. Ni mu nekkee nabil ahmar, yonent boo xam ne Yàlla da ko yónni ci nit ñu xonq ñëpp, ba tey noonu la nekkee ba tey nabil aswad, Yàlla da ko yónni ba tey ci nit ñu ñuul ñëpp. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom ñëpp. Yàlla na ma defee ci daraja yonent bi képp ku ñaan nit ku ñuul la rek ma doon lamp bu ko ñiital. Ah, loolu de sunu borom defal na ko de. Kuy nit ku ñuul ku ne, Sëñ Tuubaa moo lay ñiital ak ko mën a doon. Dégg nga, loolu la Yàlla dogal. Wajaal ni bi jaay siraaja kulli aswad, képp kuy nit ku ñuul rek kanaa nga bañ koo nangu. Tabaarakallahu.
Waaye Borom Tuubaa xam ngeen ne moo lay ñiital de. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sal Yàlla na nga sax dàkk di julli. Ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlana, tey sunu kilifa. Wa wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow, Muhammadim, turam mooy Muhammad, nabi tawba, moo yonentu tuub ba daraan tuqoo rek tuub di dellu ci Yàlla. Wasalim wasalim, Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom. Wa ala Ali ak ñoñ wa bi ak saabaam yëpp. Wam hu, Yàlla na nga faree bi jaay ci darajam. Xan yi mu sërima kulla xaw ba bépp bakkaar. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci turam ya nabiyu tawba, wa hiya arrujuh wal inabatu li rujuhil umami bi hidayati ba'da tafarruqi ila siratil mustaqim. Ñu ne mooy ku bëri li muy dellu ci Yàlla di tuub, waaye yemut ci tuub rek di jéggalu, waaye dafa bëri lam daan dellu ci Yàlla, ndax dellu ci Yàlla ak tuub ak jéggalu bokkuñu de. Dellu ci Yàlla, képp ku koy def dootal mooy Yàlla, dootal def bàkkaar. Nit ki dana jéggalu Yàlla te fekk tuubut dellu ci Yàlla. Yàlla tagg na leen, moo tax mu ne wa anibo ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatikum al-azab wala tunsurun wa anabo ila llahi lahumul busra fa basir ibadi allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullahu ulaika humul ulul albab. Kon ñiy dellu ci Yàlla, Alquran tagg na leen ay yoon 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 ci biir Alquran. Kon nag yonent bopp moo yonentu tuub ba, daraan tuub rek di dellu ci boromam tabaaraka wa taala. Naka noonu aw xeetam itam daan na leen gindi, di leen orienté, di leen sant, di leen ñaaxe ci ñuy tuub di jéggalu Yàlla te tege ko ci yoon siraatal mustaqim. Kon kooku mooy yonentu tuub, daraan taxoo tuub dellu ci Yàlla. Yàlla na nga sëlmal ci moom yonent boobu, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga far mu sërima ci daraja yonent bépp bakkaar naa tàggug moom, ndax ko moo yonentu tuub. Sëñ Tuubaa buy ñaan day ñaan Yàlla faral ko bakkaar. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, wasilatina, tey sunu wasila, lekk jëm ci yow, Muhammadin, turam mooy Muhammad, nabil haramayni, mooy yonentu Makka ak Madina. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom, wa ala ali ak ñoñña, wa sama bi ak saabaam yëpp. Wax ni Yàlla na ma fegele bi jaay ci dar jàmm sara saqalay ni xayu ñaari way ndijji bopp yi te muy nit ak jinne. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang te doon sunu kilifa, doon sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, mooy nabil haramayni. Buñ ko waxee rek mooy Makka wal Madina, ndax Makka kooku hurum la, waaye Madina ba tey hurum la. Ñaari dëkk lu Yàlla xormaal ba tere fi jalgati, tere fi xeeti mooy Yàlla yépp. Mooy Yàlla Makka bokk da nga mooy Yàlla Sénégal, mooy Yàlla Madina bokk da nga mooy Yàlla Sénégal. Mooy Yàlla Madina ak Makka yépp boo ci def rek lu dansé la. Ni ko noonu topp Yàlla Madina ak Makka wala julli ci Madina ak Makka, noonu la ëppee doole yeneen dëkk yi. Loolu nag Yàlla yonent bi la ko jagleel, moo tax ñu naan ko nabiyul xaramayni, parce que tas ni lisim la. Makka dafa am xaram, ba tey Madina am xaram, ñu koy wax nabiyul xaramayni. Moom la fa Yàlla yónni sallallahu alayhi wasallam, te moo tax Yàlla wagar fonk barab yëpp ba tere fa bépp jalgati. Kon nag Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, moo yonentu Madina bi ak Makka. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabam yëpp. Yàlla na ma fegale ci darja yonent bopp xayu ñaari way ndijji bopp yi, muy nit ak jinne, mooy saqalay ni lépp lu Yàlla bind ka ca gën a dëgër bopp, gën cee féetarlu mooy nit ak jinne. Kon yonent mooy nabil haramayni, Yàlla mi ngi ko yónnee Makka, waaye itam tabaarakallahu mu ngi mottale yonent gi Madinatu Munawwara. Allahumma yow sunu borom, noo ngi la ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, wasilatna, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow, Muhammadim, turam mooy Muhammad, nabi raaxa, moo yonentub naflaay ba. Wasalim, Yàlla na nga salmal ali ci moom, wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Wajal, Yàlla na nga defee kitaabati, sama mbind asaami, raaxa, muy naflaay lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi an ka di daare ni walis lépp luy coono ëdduna ko àlaxira de. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad. Bokk na ci turam yi ñu ne mooy nabi raaxa. Ana lan mooy nabi raaxa? Kooku mooy rujuuxu nafsi ba'dal ihya'i wa taabi, gannaaw ba bakkan yi nekkee ci lottu ak coona, mooy ki leen delloo ñi jëm ci ak dal ak yombu-yombu. Wala sax ñu firee ko ne li annahu araaxa ummati min nasabi sirki, mooy ki nga xamee ne mooy noppal aw xeetam ci coono ak bokkaale. Bokkaale dafay nekkoon loolu, waaye bi mu ñëwee rek Yàlla noppal ci aw xeetam. Aw li annahu xafafa bi sarxihi ma kaana musadidan fi sarxi xayri min attakalifi saaqati ka qatli nafsi fi tawba. Ñi ne ba tey dana firi mooy ku woyofalal Li nga xam ne dafa nekkoon tar doon lu jafe ci sariyaam ak mboolem sariya yi fi jiitoon, moom bi mu ñëwee rek sariyaam dafa ñëw teggi tartar yooyu yëpp. Lu mel ni rey bakkan ak yu mel noonu yëpp, ku rey rey, ku rey ñu rey la, yu mel noonu, ka xat li nafsi fii tawba. Ku rey bakkan te tay ko, safara mooy sa dëkkuwaay. Ku rey bakkan ñi jéggal la te nga tuub dellu ci Yàlla, sunu borom jéggal la, yu mel noonu. Xeeti coono yooyu yëpp nekkoon fi, moo ñëw tiis yooyu yëpp mu dindi ko fi. Moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne guddi gim gane jamono rek guddik far coono laylatu maa wi taxa bi watoon si taas bi. Waaye képp ku yoroon bàkkaar te xamoo foo koy fóotee, boo ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la koy fóotal. Kon li annoo xafafa bi sarihi maakaana musadidan, dégg nga, mooy ki nga xam ne sariyaam dafa ñëw lépp lu taroon mu ñëw woyofal ko fii sariya xayri mina takalifi asaaqa ka qatli nafsi fii tawbati. Yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw pour xeetam nekk ci ak naflaay. Xam nga ku roy bakkan ñi rey la, loolu naflaay la de. Waaye fekk appliqué wuñ loolu rek mooy du doon naflaay. Kon nag yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, mooy yonentum naflaay bi. Bi mu ñëwee la xeetam yëpp am naflaay, moo leen jëlee ci xeeti bokkaale yeeg yëpp. Yàlla na nga sëlmal ci ñoom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp. Yàlla na nga def téere bi di Muqaddamatul Xidma mu doon naflaay buy dox sama digganteeg coono ak aduna ak alaxira. Loolu mooy wajal Yàlla nga def kitaaba di sama mbind xaasa mi bi jaay ci darja yonent bi raaxa mu doon noflaay lii ci man an këddi daareen walis lépp luy coono aduna ak alaxira. Kon kuy jàng Muqaddamatul Xidma mooy sa naflaay bi dox sa digganteeg coono aduna alaxira, mooy doo yëg coono aduna ak alaxira, ndax yonent bi mooy nabi raaxa, moo dox suñu digganteeg coono ñun aw xeetam. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sal Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, o mawlana tey sunu kilifa, wasilatina tey sunu wasila. Ilayka jëm ci yow Muhammadin, turam mooy Muhammad, nabi rahma, moo yonentu bi yërmande ba. Wasalim Yàlla na nga salmal alayhi ci moom wa ala Ali ak ñoña wa sahbi ak saabaam yëpp. Wajal Yàlla na nga defee haasal kitaab bi téere xendek fa yow lii ñeel ma xayra xidma mu doon gën ci ab liggéey. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam mooy Muhammad. Ba tey bokk na ci turam yañ ko doon wooyee moo di nabi rahma. Ana kan mooy nabi rahma? Mooy yonent boo xam ne Yàlla da ko yónni mu doon yërmande ci mboolem mbindeef yëpp yëpp, yërmande la ci ñoom. Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Mbindeef yi moo xam nit ak ku dul nit, yonent Yàlla Muhammad yërmande la ci yow. Kenn ku nekk am na yërmande ci yow. Kooku mooy yonentu yërmande bi. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak sahaabam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga def téere bi di Muqaddamatul Xidma fa yow Yàlla muy ngën ci ab liggéey. Kon ngën ci liggéey bu Sëñ Tuubaa liggéey jëmee ko ci Yàlla, boo dee mën nga wax ne mooy xasida ak Muqaddamatul Xidma. Allahumma yow sunu borom, sali Yàlla nga sax dàkk di julli. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana tey sunu kilifa, wasilatna tey sunu wasila ilayka jëm ci yow Muhammadim, turam mooy Muhammad. Annabi mooy yonentu asaalih bu di aji yiw, mooy nabiyu saalihu rek, mooy yonentu boo xam ne ku yiw la. Annabi mooy yonentu asaalih bay aji yiw. Wasalim Yàlla nga salmal alayhi ci moo ala Ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp. Wa sakini Yàlla na ma dëkkale bi jaay ci darja yonent bi. Fii la amali ma sax ci jëf ya asaalih ya da aji yiw, ya da aji yiw mooy jëf yu baax ya. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam mooy Muhammad, mooy nabi saalihu. Bokk na ci turu yonent Yàlla saalihu mooy dañ ko daan wax nabiyu saalihu. Lu tax ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nabiyu saalihu? Ni ne ba tey laylatul isra yi guddi ko Yàlla rañaanale dañ ko doon wax marhaban bi nabi saalihu. Ñoo ngi lay yaatal yow yonentu bi nga xam ne yonent bu yiw nga. Ba mu fekkee yonent yi ci asamaan it nee nañ loolu lañ ko doon wax, moo tax ñu tuddee ko nabi saalihu. Yàlla kon Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma dëkkale ci darja yonentu ba ma sax ci jëf yu baax yi, fu ma nekk rek sax ca. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sël Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, o mawlana tey sunu kilifa, wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow Muhammadin, turam mooy Muhammad, nabillahi mooy yonentu bi Yàlla bi. Wasalim Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñooñu wa bi ak saabaam yëpp. Waxab Yàlla na nga maye lii ñeel ma bi jaay ci darjaam ridaaka sa ngërëm yow Yàlla, wa ridaaw ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam mooy Muhammad, mooy nabillahi, moom lañ doon wax nabillahi, mooy yonentu bi Yàlla bi, mooy ku Yàlla yónni ci ñëpp, mooy ku Yàlla jox xam-xamu nubuwa sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mooy ndaw li nga xam ne buñ ko waxee rek mooy rasulillahi, buñ ne nabillahi mooy rasulillahi rek, mooy koo xam ne moom la Yàlla yónni. Te nag bilaa jiraa i la ko Sëñ Tuubaa waxoon, anta rasulu bilaa jiraa i.
Nekku ne dañ doon sànni ante karta mu njëkk ca, waaye Yàlla da ko tànn def ko mu mujjanteelu yonent yi. Kooku mooy nabiyullahi. Yàlla na nga salmal ci moom, julli ci waa këram ak sahabaam yëpp, salmal ci ñoom. Yàlla nag ma mayee ci daraja yonent bi sa ngërëm, yow Yàlla ci boppam, ak ngërëmal yonent bi. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan ba tey. Sali, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana, tey sunu kilifa, wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow. Muhammadim, turam mooy Muhammad, nabil marhama, mooy yonent bi yërmande bi. Wasalim, Yàlla na nga salmal alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoña, wa sahbi, ak saabaam yëpp. Waab, Yàlla na nga maye lii ñel ma bi jaay ci darajaam. Talaa sumal makruma, may taqoog li nga xam ne moo di sak tedd nga. Yow sunu borom, ñoo ngi lay ñaan, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, doon sunu wasila jëm ci yow, turam di Muhammad. Moo di nabiyul marhama. Ni mu nekkee nabiyu rahma, noonu la nekkee ba tey nabiyul marhama. Nabiyul marhama ba tey moo yonentub yërmande. Dégg nga, comme niñ ko firee woon ci nabiyu rahma. Daan na wax moom yonent bi ne ana nabiyu rahma wa nabiyu tawba wa nabiyul marhama. Kooku ba tey am na beneen riwaay bi wax ne ba tey daan na wax nabiyul marhama. Ne wa ana, man yonent bi, nabiyul marhama, maa yonentub yërmande daal ci gàttal. Ana nabiyu rahma wa nabiyu tawba wa nabiyul marhama, waaye wa nabiyul marhama. Daan na ko wax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay waxam lu bari. Boo demee hadis boobu, Muslim sax nett na ko. Dégg nga? Hadis bu wér la kon. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy yonentu bi yërmande. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga maye ci darajaam. Talaa suma may taqoog fu ma faw makruba, li nga xam ne moo di sag tedd nga te mooy say tiraanga. Bu ma tàggoog mukk say tiraanga ci waxtu ne talaa suma may taqoog makruma say tiraanga. Allahumma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Sali, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana, tey sunu kilifa. Wa wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow, Muhammadim, turam mooy Muhammad, nabil malhama, mooy yonentub jihaad ba. Dañ ko yónni ngir muy jihaad. Waxoon naa la, daan na wax ne man maa yonentub malhama bi. Mooy ko xam ne dafa ñëw ngir jihaad ci ay jaasit. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal Ali ci ma wala ali ak ñoña. Wa sahbi, ak saabaam yëpp. Waxi ni Yàlla na ma fegale bi jaay ci darajam ku la maslama bépp tooñaange. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci tur yañ ko daan woowee muy nabiyul malham. Kooku mooy alxarbu wal qitaal, mooy xare ak xeex. Nabiyul malahim dañ koy wax, dana indi sax yeneen tur yi di malahim ci kanam, mooy jam xo malhamatu. Malhamatu bi tur wee mu ciy teg ci kanamam ne tabaarakallahu mooy jam xo bi, mooy malahim. Noonu la ko daan waxee: ana nabiyu rahma wa nabiyu tawba wa nabiyul malhama wa nabiyul marhama. Moo tax sëñ bi tegleel leen ñoom fii tur yooyu yëpp, moo tax sëñ bi teglante leen fii. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Mooy sunu wasila jëm ci yow, mooy yonentu bi nga xam ne sunu borom da ko yónni ngir muy xare di jihaar, mooy marhama, mooy malhama. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma fegale ci darja yonent bépp tooñaange. Bépp tooñaange la ñaan fii, ndax yonent bi mooy nabil malhama. Yonent bi, buñ ne la yonentu bo la boo xam ne da doon jihaad, sa xel day dem ne ah, kanaa kon dafa jóg ngir tooñ. Déedéet. Moo tax sëñ bi ne waxi ni bi jaay kulla maslama, parce que dañ koo tooñ, moo tax mu jóg di jàmmaarloo ak ay noonam. Moo tax sëñ bi ne Yàlla na ma fegal ci daraja yonent bépp tooñaange, te suñu borom defal na ko ko, ndax noon yi ko yóbboon ci tukki bi dañ koo tooñ, yóbbu ko ci tukki bi. Allahumma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, wa wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow, Muhammadim, turam mooy Muhammad, nabiyil malahim, ba tey mooy yonentub jihaad ba. Yonent bi xam ne dafa ñëw ngir xare, xeex ci yoonu Yàlla. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal ali ci ma wa ala ali ak ñoña, wa sama bi ak saabaam yëpp. War xam ni Yàlla nag ma yërëmee bi jaay ci darja yonent bi. Yaa arxama, yow mi nga xam ne yaa ki dàq yërëme, arahimi, aji yërëme. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam mooy Muhammad. Bokk na ci turam ja mooy nabiyil malahim, mooy jam xo malxamatu. Tabaarakallahu, kon mooy yonent bi xam ne dafa ñëw rek ngir di jihaad, ndax Yàlla moo ko ko sant, te itam dañ ko doon tooñ, Yàlla sant ko muy jihaad. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma yërëmee ci daraja yonent bi. Yow mi nga xamee ne képp kuy aji yërëme, yaa ko dàq yërëme, yaa ko ëpp yërmande. Allahumma, yow sunu borom, noo ngi la ñaan, sal, Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana, tey sunu kilifa, wasilat naa, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow, Muhammadin, turam mooy Muhammad, annabi, mooy ku ñu solooka. Wasalim, Yàlla nga sëlmal alayhi, ci moom, wa ala ali, ak ñooña, wa sama bi ak saabaam yëpp. Wa malik ni, Yàlla nag ma moom loo nafsi, sama bakkan, ba sama bakkan topp ma. Wa xawaay, ak sama bànneex bam topp ma, nag ma ko moom loo bam topp ma. Bi jaay ci daraja yonent bi al ali, darajaam ji daa ji kawe. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa.
Di sunu wasila jëm ci yow, turam mooy Muhammad, bokk na ci tur ya. Mooy annabiyu, mooy ku Yàlla deey, mooy ki Yàlla jox xam-xamu nubuwa. Mooy koo xam ne Yàlla da koo jox xam-xamu nubuwa, solo ko ba mu fees dell, mu doog ko yónni. Kon nag Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonente boobu nga xam ne mooy sunu kilifa, di sunu sang, di sunu wasila jëm ci yow, turam di Muhammad, mooy ku ñu solo. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga def ma not sama bakkan, not sama bànneex, nga xam ne léegi sama bakkan moo may topp, sama bànneex topp ma, waaye du ma topp sama bakkan, du ma topp sama bànneex, ndax ki gën a yées ci nit ñi mooy ko topp bakkanam, waaye rawatina ki topp bànneexam. Wa ama man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal mahwa. Bala nga am aljana faaw nga xeexal sa bakkan ak sa bànneex ba not leen, te amul kenn koo xamee ne moo ki gën a réer ku topp bànneexam, ndax bànneex Yàlla ji ñuy jaamu la. Yàlla nag moom loo sama bakkan ak sama bànneex ci daraja yonent bi nga xam ne daraja ju kawe la. Yëpp xasida gannaaw gi da ngay jàng mu ne malaktu nafsiya wa sansantu layen. Kon loolu Yàlla may na ko. Axastu min dunya saadi lil jinaan wan qaadil hawa, wan qaadilil hawa wali safal janaan. Wajal hawa ya taabian lima tuyib wali ya fi xalqi ma min ku ib ca Mafatihul Bichri ba. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Wa wasilatina tey sunu wasila. Wala wa mawlana tey sunu kilifa, wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku bokk na ci turam ya mooy an najmi, mooy biddiw bu leer ba. Loolu kinaay la rek, li muy gindi nit ñi di leen jaarale ci yoonu siraat mustaqiim, ndax biddiw ci boppam day gindee, moo tax ñu tuddee ko najmu. Kon kooku an najmu mooy biddiw bu leer ba. Wasalim Yàlla nga sëlmal alay ci moom wa ala Ali ak ñooñu wa bi ak saabaam yëpp. Waxtaan Yàlla nga hubbee alay ci man bi jaay ci darajam fii funoonil xelmi ci fànn xam-xam yëpp. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam di Muhammad, moo di an najmu. Beneen bam ci teg muy najmu saaxib, mooy firi najmu rek. Tur wu ci nekk morom ko moo koy firi. Buñ ne nabiyu najmu, ñi ne wa annahu sama bi li annahu yaxtadi bi kama yaxtadi bi najmi. La alquran wax ne wa bi najmi yaxtadoona. Luy alquran wax ne lu mel ni wa najmi wala lu wax ci sootu taarix an najmu saaxibu. Kon daal bépp biddiw bu leer, biddiw ba gën a leer ci biddiw ya, kooku mooy yonent bi. Loolu kinaay la, ndax arab yi bu ñu réeraan la ñuy tegtaloo, ak ñu dul arab yi sax, ba ci nit ñi ñu am na ñoo xam ne biddiw lañ daan tegtaloo. Buñ doxaan ci àll ba réer, dañuy xool biddiw rek mën a gindee ko, xam fañ bay ko ak lu ñu réer réer. Jàng ci histoire sëñ Basiru wax ne maam Corna bi ko sëñ Tuubaa di yónni ab leetar ci borom Ndar, te booba amagut sañ-sañ boo xamee ne jot na ndigal ci borom wala ci yonent bi dem ci tukki ba, maam Corna la daan yónni leetar ya. Dégg nga, dañ ko réeraloon ci àll bi, waaye nag Yàlla dogal muy xool ci biddiw, di xool ci biddiw ba gindeeku ba fekk sëñ bi fam nekk ca Mbàkke Baari. Kon loolu yàgg na fi di tegtaloo ci biddiw, yàgg na fi, ndax biddiw ci boppam dafay gindee. Kon annahu najmu ala saayiri lil iqtidaa bihi ka najmi. Buñ ne yonent bi najmu la, ni biddiw di gindee noonu lay gindee. Kooku leer li muy leeral moo tax sallallahu alayhi wasallam. Kon yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent ba di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Mooy biddiw ba, ni biddiw di gindee noonu lay gindee, ni biddiw leeree noonu la leeree, di gindi nit ñi, di leen teg ci yoon siraatu mustaqim. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma defal fatfu ci daraja yonent bi ci fànn xam-xam yépp, ma am ci ak xubbee ba géeju ci lool. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla ko sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana tey sunu kilifa, wasilat na tey sunu wasila ilayka jëm ci yow Muhammadin, turam mooy Muhammad, an najmi mooy biddiw. Asaaqib bay aji leer, asaaqib bay aji takk ànd ak leer. Wasalim Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña. Wa sama bi ak saabaam yëpp. Waccal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darjam. Siraajal makatib, may lampu mboolem makatib yi. Yow sunu boroom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam mooy Muhammad. Bokk na ci turam ya mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy naj mu saaqib, mooy almudiw allati yasqubu bi nuurihi wa idaati ma yaqu alayhi. Dégg nga, sallallahu alayhi wasallam. Kon lañ namm ci moo di an naj mu saaqib, mooy ki nga xamee ne gis nga biddiw ni muy leeree, rawatina biddiw yi nga xam ne léegi da ngay jékki-jékki rek gis biddiw bu faq ànd ak leer gu nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey leeram gi ci moom lay génnee, nit ñi di ci mën a tegtaloo, di ci ñiitoo pour mën a gindeeku ci leeram ga. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo di an najmu saqib, mooy al mudiu, mooy aji leeral ji rek lañ ci namu. Buñ ne mooy biddiw boo xam ne dafay takk doon biddiw bu leer, mooy aji leeral ji rek di wax naa mooy ci gindi nit ñi di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. Moo tax mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci turam mooy Muhammad, mooy biddiw buy aji leeral.
Kooku mooy an naj mi, mooy biddiw ba asaaxi bay aji leeral. Di max naa ni biddiw tàkkee di leeral, noonu la yonent bi di leeralee di gindi nit ñi. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp, sëlmal ca ñoom. Lenn la lay ñaan mooy Yàlla nag ma defee ci daraja yonent bi mboolem daara yu ñuy toog di jàngee, moo xam xam-xam wala alquran, ma doon seen lamp. Makaatib mooy daara rek, xam ngeen ko, mooy mawdi'u ta'allumi, mooy barab yi nga xam ne dañ fay toog di jàng. Boo amee doom ju mat a dal jàng, ñu yóbbu ko fa. Dafa am lu ñuy wax mawdi'u ta'lim, nga xam ne jàng rek ko tax a jóg. Am lu ñuy wax mawdi'u kitaaba, barab yoo xam ne bind rek. Am lu ñuy wax maktabatu taawalatu yuktabu alayha, maktabatu makaana yaxmalu fihi rijaalun al axmaalu. Dégg nga, maktaba boo xam ne góor ñi rek fay nekk wala boo xam ne jigéen ñi rek fay nekk. Waaye fii moom lu fi sëriñ bi jublu rek mooy daara. Nga xamee ne kon sëriñ bi daara yëpp mooy seen lamp. Daara joo mën a jël rek, barabu jàngukaay yëpp, mawdi'ul kutubi fil madaris yëpp, jaami'aat yëpp ak manasil yëpp, da ngay fekk sëriñ bi doon lamp bu leen di ñiital, radiyallahu anhu wa ardaahu ana barakaati amin. Moo tax mu ne wàccal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci daraja yonent bi siraajal makatib, may lamp daara yëpp. Mboolem fu ñuy jàngee xam-xam rek, ma doon seen lamp bu leen di ñiital. Loolu waxoon na ko xasida booy xool, defe naa ne am na xasida gu tudd Midaadi. Aqulu walil muxtaari tanhu jamilati sirajan li qawmi bil ulumil jalilati. Gis nga, mu ne man lamp laa ci sama nit, te nitam mooy xeeti yonent bi, ndax bil ulumil jalilati, xam-xam yu màgg yi, xam-xam yi nga xam ne mooy yu raar la, yu tumaranke. Moo tax lamp la ci xeetu yonent bi, may lamp la ci ñi ko gëm topp ko, lamp la bu leen di ñiital. Kon daara yëpp mooy seen lamp. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sal Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, wa wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow, Muhammadin, turo mooy Muhammad, naji laay mooy diyaale katub Yàlla ba. Wasalim, Yàlla nga salmal alay ci moom, wa ala ali ak ña ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Wajaal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi xurwata, mooy royteefu kulli awaa, bépp aji bind jooy bàkkaaram yi jëm ci Yàlla. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang te doon sunu kilifa, doon sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, bokk na ci tur ya Yàlla mayoon na ko mu doon diyanteeg moom sallallahu alayhi wa sallam. Diyaaleeg Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom may na ko, moo xam ca rañaan ga ak luru rañaan ga. Jàng nañ ci saari alquran yi sunu borom di wax: wa xarabnaahu najiyan wa xallasoo najiyan walam yanqusu ahadun min salika kama saxama is damiru xarabnaahu li Musa, fa kayfa yuqasu minu ismu li Muhammadin? Kon kayfa innama sakaruhu dalilan ala annahu yuqaalu lil wahidi. Donte damir ba Yàlla da koo delloo ci Musa, kon Yàlla Musa may na Musa muy diyanteeg moom. Fu sun borom waxee ne waskur fil kitaabi Musa, ndax moom kat innahu kaana muxlasan wa kaana rasulan nabiyan, tagg na ko. Mu ne wa naadaynaahu min jaanibi tuuril ayman, man Yàlla maa ko woo ci wàllu jabalu Saynaa, man maa ko woo, wa qarabnaahu najiyan, ma jegel ko sama bopp di diyanteeg moom. Tuuru kooku jabalun bi Saynaa lañ koy wax. Najiyan nag mooy munaajiyan lana, ñoo ko woo ngir sàkku ci moom mu diyanteeg ñun. Wa habnaa lahu min rahmatina aqaahu Haaruna nabiyan, jox nañ ko mu bàyyi ko ci sunu yërmande ak sunu xéewal mbokkam mee nga xam ne moo di Haaruna, def nañ ko muy ak yonentu, ndax moo ko ñaanoon Yàlla, ñun Yàlla ñu nangu ñaan gi, def ko muy ab yonentu comme moom. Kon sunu borom bu diyanteeg yonent Yàlla Musa, jegeñal ko boppam di waxanteeg moom. Kon nag waxi sut yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon bokk na ci turam ya mooy nëjji lay, mooy di yàllakatu Yàlla bi. Kon kii moom heure bu ne day diyanteeg Yàlla, donte Yàlla ci alquran demir ga da koo delloo ci Musa, waaye yonent bi moom loolu day tegtal ne moom heure bu ne mu ngi diyanteeg sunu borom tabaaraka wa taala. Kon nag yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad. Naji lay mooy diyaalekatu Yàlla. Boo déggee diyaalekatu Yàlla, day tegtale ne kii sëriwut Yàlla, ku jegeeg Yàlla. Moo tax sëñ bi wax ca muqaddamaat bi ne najiyun qaribun saakirun wa huwa saakirun jawaadun karibun jawaadun karimun bil makaarim yusunu. Kon diyante foo ko déggee rek, ka muy ka ngay diyante sëreewu leen. Kon naji laay mooy diyaalekatu Yàlla ba. Wasalim, Yàlla na nga salmal alayhi ci moom, wala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp. Wajal, Yàlla na ma defee bi jaay ci darja yonent bi xurwata, mooy royteefu kulli awaa, bépp aji binni, mooy kuy jooy ay bàkkaaram di tuub dellu ci Yàlla. Moo doon koo xamee ne man lay roy. Moo tax na mu bind xasida gu mel ni Tuhfatul Awa, waxoon naa ko fii tax mi si astaghfirullah.
Tabaarakallahu, kon Sëñ Tuubaa képp kuy tuub rek moom ngay roy. Ndax wax na ci geneen xasida Yàlla képp kuy jéggalu di tuub di dellu ci yow na nga ko bégale ci man. Allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Mawlana tey sunu kilifa wasilat na tey sunu wasila ilayka jëm ci yow. Muhammadin turam mooy Muhammad an-Nasir mooy aji xuppi ja. Mooy kiy jàjj ña ko weddi mooy ki leen di xupp. Wasalim Yàlla na nga salmal alayhi ci moom. Wa ala Ali ak ñooñu wa bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla na ma defee wajal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci darajam. Mu niir may aji leeral. Misla kulli siraajin ba mel ni kem bépp aji lamp buy leeral rek. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow turam di Muhammad. Bokk na ci turam ya moo di an-Nasir. Yàlla moo ko tuddee ci Alquran. An-Nasir al muqawifu min hawaaqibil umuri. Al muqawifu min hawaaqibil umuri. Mooy koo xam ne Yàlla da ko yónni ina arsalnaaka saahidan wa mubasiran wa nasir. Nasir moom fi mu jëm rek mooy ci ña ko weddi, waaye basir nag fu mu jëm mooy ci ña ko gëm. Kon yonent bi moo di aji xupp ña ko weddi, di leen xupp di leen jàjji tabaarakallahu pour ñi man koo gëm. Yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabam sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee ci daraja yonent bi may aji leeral ba mel ni bépp lamp buy leeral. Loolu lam ci nam mooy képp ku baax kuy gindi nit ñi ci yoonu siraat mustaqim, kuy gindi nit ñi di leen xupp di leen tegee ci yoonu siraat mustaqim, nag ma def ma mel ni kookee rek. Ma too misaale ko bépp lamp buy leeral. Ndax nit ku jub di jubale kooku lamp la buy leeral rek. Waaye jublu ci comme lamp yi nga xam ne dañuy tàkk rek. Dégg nga? Kon suñu borom rek même bu tuddee loolu yonent bi ne mooy siraajan muniiran, kooku jublu ci comme lamp yi ñu xam. Waaye lamp na muy leerle, ndax lamp saa bu tàkkee rek lu doonul nit sax day dem ca lamp ba. Booy xool xeeti njéeréel yeeg lupa lupa yi lamp rek lañ bëgg wala safara suy tàkk. Buy tàkk rek daw nañ dem ca. Nit itam bu séenee lamp rek dem fa. Dégg nga? Kon lëndëm dara ñemewul ko. Lëndëm baaxul, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wajaal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci darja yonent bi mu niir may aji leeral mis la kuli siraajin mel ni kem bépp lamp bi aji leeral. Waaw, mu niir daa may aji leeral mis la kuli siraajin mel ni bépp lamp. Allahumma yow sunu borom noo ngi la ñaan sal Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana tey sunu kilifa wasilat naa tey sunu wasila ilayka jëm ci yow Muhammadim turam mooy Muhammad. Anasib mooy ku tedd cosaan, cosaanam cosaan yu tedd la. Wasalim Yàlla na nga sëlmal alayhi ci ma wa ala Ali ak ñoña. Wakasif Yàlla na nga muril may gis lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi. Sira kulli maktub maanaam mbuutum lépp lu ñu bind, lépp lu ñu bind te mu nëbbu rek mbuut ma nang ma ko muril may jàkkaarloog moom. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow turam mooy Muhammad bokk na ci tur ya. Daan nañ ko an nasib mooy soo nasabil ariqi wal maxloom ana nisbahu asraful ansab min jiatil abawayhi maan wa taqadama salika. Kooku ci wàllu baay ak ci wàllu yaay yëpp askan wu tedd, askan woo xam ne kenn mosul cee mooy Yàlla. Askanam ñëpp ñu tedd lañ, ñu laab lañ, ñu kawe lañ. Kon kooku mooy nasib, mooy borom askan wu tedd wi, mooy askan woo xam ne kenn mosul cee jëf-jëfi njaalo, kenn mosul cee mooy Yàlla, ñëpp ñu baax la, ñu tedd lañ. Mu ne kooku nag mooy aji am askan, mooy ku tedd askan gi da nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam. Waaye nag Yàlla nag ma muril may gis lépp loo xam ne dañ ko bind te mu am mbóot moo xam ne dafa nëbbu ca moom. Muril ma ko ma di ko gis. Wax si Yàlla na nga muril may gis lii ñal ma bi jaay ci darja yonent bi sira mbóotum kulli maktub lépp lu ñu bind rek mbóot ma tabaarakallahu nag ma ko muril. Kooku nag kon sëñ bi mooy jëmm joo xam ne lépp lu waay yor mu nëbbu rek, dégg nga, te suñu borom jox la ko, kooku sëñ Tuubaa xam na la nekk ca biir. Allahumma yow sunu borom noo ngi la ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa wasilatna tey sunu wasila ilayka jëm ci yow. Muhammadin turam mooy Muhammad an-Nasih mooy aji laahe biir ja wasallim Yàlla nga sëlmal alayhi ci moom. Wa ala alihi ak ñoña wa sahbi ak sahabam yëpp wajut Yàlla nga tawi li ñeel ma di jaayi ci darjaam bil kasfi ci kasfu asahi ga daa ji wér. Yow sunu borom Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Muhammadini nasi. Anasi fa'il la bi maxna fa'il min an-nusi. Kooku mooy ki nga xam ne moom ci boppam dafa laay biir, dafa laa biir ba noppi laa biir ci mboolem aw xeetam nit ñëpp da ci laa biir. Moo tax ñu koy an-nasih mooy koo xam ne aji laaye biir la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya sëñ bi dana ko tuddee ci muqaddamatu nasihun bila xishin. Mooy koo xam ne dafay laay biir te laay biir gi du ci xool intérêt boppam, du ci rax lu ci bokk.
Lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ak la nit ki war a def ba jub, dal koy laay bire te du ci dugal lu ca bokkut. Kon kooku mooy yonent bi, mooy àdduna si, mooy aji laay bire ji te du ci dugal mukk lu ca bokkut. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma tabe, mooy may ma ci barke bi yonent bi lu ñuy tuddee kasfu sahi. Kasfu sahi ni mu amee la amee safaan. Am na kasfu goo xam ne nekkut sahi. Ni mu amee ci xadis yi, xadis bu wér ak xadis boo xam ne wérut, xadis boo xam ne ahadisu sihaax lañ wala sahi. Noonu la amee ci kasfu gu Yàlla defal nit. Nit ki dafay di gis kasfu gu wér, fekk amul kasfu. Kasfu ci wàllu seytaane am na de. Koo xamee ne lu mu wax rek mën naa am da koy gis sax naam, waaye fekk du kasfu gu ko Yàlla defal. Kasfu seytaane rek la. Muy wax rek di tegalante, mel ni kuy wax dëgg, nit ñi def ko Yàlla, fekk amul kasfu sahi de, waaye kasfu seytaane la am. Kasfu seytaane dafa am. Ilhaamul ilaa ni mu amee noonu la amee ilhaamu seytaane. Seytaane am na ñoo xam ne da leen di enkiwal, di leen wax rek luy xew suba. Seytaane di leen ko wax, wala ay jinne yoo xam ne ay siyaatini leen di leen ko wax rek. Suxrufal qawli xururan, te fekk loolu yëpp ak woru rek, ak woru rek la ñu mujj def. Kon nag dafa am lu ñuy kasfu sëy, kasfu goo xam ne Yàlla moo koy defal jaam bi, mu doon lu wér loo xam ne kenn du ko natable. Nga mën a xam lu wëy, boo ko waxee loolu Yàlla moo la ko xamal, nekk loo xam ne jinne la ko xamal wala seyaatin yi. Mën a xam lu teew, mën a xam luy ëllëg, mën a xam ñi nekk ci barsàq, mën a xam ñi ñuy mbugal ca bàmmeel ya. Yooyu yëpp kooku mooy kasfu sahi. Lépp lu am ci àdduna diggante asamaan suuf, Yàlla may na la nga xam ko ci coobareem, loo xamee ne seytaane xamalu la ko dara, xamalu la ko. Dégg nga? Kon nag wajut Yàlla na nga tabee li ñal bi jaay ci dara yonente bil kasfi ci mureeku secret asahi gëdaa ji wér. Allahumma sunu borom, noo ngi la ñaan sal Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow. Muhammadim trop mooy Muhammad anasih, mooy aji laa biir ji. Buñ ne nasih mooy kii laa biire, anasih mooy aji laa biir ji nag. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal alay ci moom, wa ala ali ak ñoñ ña, wa bi ak saabaam yëpp. Wajal, Yàlla na nga def salawaati sama julli gi mafatix, muy aji hubbi lil xuyóob, ñeel yu nëbb yi, mooy kumpa yi. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Trop mooy Muhammad, mooy aji laa biir ji. Ku laa biiroon la de moom sallallahu alayhi wasallam, dafa bokk ci jukkoom, melokaanum. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga def sama julli gi di muqaddamatul xidma. Kon boobu léegi mi ngi koy wax. Kon julli gi muqaddamatul xidma, ku koy jàng ku ne da nga dem ba Yàlla di la wan yu fàddu yi jaxaran, ngay jàkkaarloog moom ci lu dul sax ay nelaw. Kon Yàlla na nga def sama julli gi muy hubbi yu nëbb yu fàddu yi, nga xam ne ku koy jàng di julli ci yonent bi ci xasida gi rek, mën ngaa dem ba Yàlla di la xamal yu nëbb yi, nga di ko gis. Lu war a xew, lu war a dal sa kaw wala lu war a ñëw yëpp, Yàlla mën na la ko xamal bala moo yegsi. Wajal, Yàlla nga def salaati sama julli gi mafaatiha, muy aji hubbi lil xuyo bi, ñeel yu nëbb yi, maanaam pour nit ki man di jàkkaarloo moom di ko xam. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidna, ci kaw sunu sang bi, o mawlana, tey sunu kilifa, wa wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow, Muhammadin turo mooy Muhammad, an neex ma mooy xéewal ga. Wasalim, Yàlla nga salmal alayhi ci ma waale ali ak ñun ña, wasama bi ak saabaam yëpp. Ok fi ni Yàlla na ma fegale bi jaay ci darajaam ku la neex ma bépp taru mbugal. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci turam ja dëgg-dëgg mooy neex ma waay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neexmatullaahi la de. Su ko defee nag neexmatullaahi nag, ku ko weddi rek mbugal dajeeg yow. Yonent bi yónni ko Yàlla yónni rek xéewal la. Bu ñu Yàlla xéewalee, kon nag ku weddi xéewal gi di yonent bi, na nga xam ne sa dëkkuwaay mooy safara de. Kon xéewalug Yàlla dëgg-dëgg, waxoon naa leen, mooy yonent bi. Ku gis xéewal gi nag ba noppi weddi ko, bañ koo gëm, loolu mooy tegtale mbugal rek. Moo tax sëñ bi ne Yàlla na ma fegal ci darje yonent bi lépp lu ñuy tuddee tarug mbugal. Gannaaw ba nga jullee ci yonent bi nga xam ne mooy xéewalug Yàlla, na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram, saabam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma fegal ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam bépp tarug mbugal. Allahumma sunu borom, noo ngi lay ñaan sël Yàlla nga sax dàkkari julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, mawlana, tey sunu kilifa, wasilat na, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow, Muhammadin turam mooy Muhammad, mu ngoog nixmatullahi mooy xéewalug Yàlla. Wasalim, Yàlla nga salmal alayhi ci moom, wa ala ali ak ñoñ ña, wa sahbi ak saabaam yëpp. Wa ax ni nii Yàlla nag ma doylu loo bi jaayi ci darajaam an kulli jaa walis bépp daraja juru daraja yonent bi. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, mooy xéewalug Yàlla gi Yàlla wàcc ci ay jaamam yëpp. Xéewalug Yàlla gi gën a màgg daal mu xéewale ko jaam ñi moo di yonent Yàlla Muhammad. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom.
Yàlla nag ma doyluloo ci daraja yonent bi walis ma yuutu beneen daraja bu du daraja yonent bi. Xam nga kenn ku nekk am na daraja joo bëgg Yàlla yéegee la ca, wala nga tolloog moom wala nga raw ko. Waaye daraja yonent bi xam ngeen ne kenn mënu ko féete kaw. Moo tax sëñ bi ne moom daraja yonent rek la soxla. Dégg nga? Kon yonent yëpp xéewalu Yàlla lañ. Moo tax nga dégg sunu borom di ko wax léeg-léeg ci Alxuraan: alam tara ila lazina baddaloo nixmatallahi kufran wa ahloo qawmum daaral bawaar. Sunu borom day wax yonent bi ne ko, dégg nga, mooy ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ak yonentoom te bokk ci Quraysin. Ndax weddi yonent mooy weddi xéewalu Yàlla rek. Weddi yónni gi ko Yàlla yónni daal. Su ko defee nag bañ ko weddee, Yàlla wettee leen ko mbugal. Alam tara ila lazina baddaloo nixmatallahi kufran. Dañoo fekk xéewalu Yàlla ñu wette ko ak kéeféer. Yàlla wàcc ci seen kaw tabaarakallahu ak mbugalam. Kon xéewalu Yàlla dëgg-dëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ku am xéewalug Yàlla gii di yonent bi, boo ko weddee rek mbugal dal sa kaw. Moo tax sëñ bi ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam di Muhammad. Mooy xéewalug Yàlla, Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma doyluloo ci daraja yonent bi an kulli jaawalis bépp daraja juru daraja yonent bi. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana tey sunu kilifa, wa wasilatina tey sunu wasila, wa mawlana tey sunu kilifa. Wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow Muhammadum, turam mooy Muhammad, an naqib mooy tànneef ba mooy jëwrin. Wasalim Yàlla na nga salmal alayhi ci moom ala Ali ak ñoño sama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi. Misla kulli ajib, ma mel ni kem bépp aji yéeme. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam mooy Muhammad. Bokk na ci turam ya moo di an naqib. An naqib ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jëwrin, moo di aw tànneef ku mucc ci bépp ayib. Jëwrinu daaira naqib lañ koy wax. Képp koo xam ne jëwriñ nga te doon ku baax rek, naqib lañ lay wax. Booy xool ba nii najaar sax, dégg nga, waxoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ daan fal ab jëwrin. Jëwrin ba Yàlla dogal mu wàcc liggéey faatu, ñu wax ko yonent bi. Dégg nga, tabaarakallahu, yonent bi ci la leen waxee ne ah, yéen kat samay nijaay ngeen, su ko defee man kat maay seen nëqib, maay seen jëwrin. Kon samay nijaay ngeen, waaye nag kon man maay seen jëwrin. Antum axwaali wa ana naqibukum. Yéen samay nijaay ngeen ak samay doomi nijaay rek fi nekk. Su ko defee nag ah, wa ana man naqibukum, maay seen jëwrin ji. Jëwrin mooy koo xam ne moo jiit, mooy ki njiit rek. Tànneef nag lañ koy wax, mooy koo xam ne dañ koy tànn ba xam ne kii mat na jëwrin kat, ñu teg ko jëwrin. Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, kooku an naqib mooy jëwrin. Muslim Yàlla nga salmal alayhi ci ma wa ala Ali ak ñoña wasama bi ak saabam yëpp. Wajal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci darjaam misla ajib, ma mel ni kem bépp aji yéeme. Képp ku yéeme ci xam-xam rek, ci saayir ak ci baatin, Yàlla na ma def ci darja yonent bi ma mel ni kem bépp aji yéeme. Nit koo xam ne dafa yéeme, dafa am ci nit ñoo xam ne ajib lañ. Boo leen gisee rek xam ne ñii ajib lañ, ñu yéeme lañ. Waaw, boo ko xoolee bët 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 ak bët nii rek, fu ne Sëñ Tuubaa nekk fi gisoo ko, waaye boo liiree mbindam rek da ngay xam ne ajib la. Kon loolu Yàlla may na ko ko. Mooy ni koo xam ne ku yéeme la. Foo ko tuddee wala nga xalaat ko rek, est-ce que rek da ngay xam ne kii amul morom. Waaw. Allahumma sunu borom, noo ngi lay ñaan sal Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa, wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow, Muhammadin turam mooy Muhammad. Annaqi mooy aji set ci bépp ayib. Wasalim Yàlla nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yëpp. Wa naqini Yàlla na ma setal min kulli aybin ci bépp ayib. Bi jaay ci daraja yonent bi al Ali, darajaam ji daaji kawe. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur yañ ko doon weewee moo di an naqi. An naqi mooy alxaalisu min al adnaasi al munasawu anil arjaasi. Mooy koo xam ne lu ñuy tuddee tilim tilim, tër tër, Yàlla musal na ko ci ayib yëpp. Moo tax na mu ne jullit ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy aji set wicc ci bépp ayib. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Man it man borom Tuubaa, Yàlla na ma setalee ci darjaam ju kawe ji bépp ayib. Ndax yonent ko mooy nëq yi, kon sëñ buy ñaan sañ naa ñaan loolu, moom it sunu borom setal ko ci bépp ayib. Allahumma sunu borom, noo ngi lay ñaan sul Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, mawlana tey sunu kilifa, wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow. Muhammadin turam mooy Muhammad, kooku an nuur mooy leerug Yàlla. Wasalim Yàlla na nga salmal ali ci moom ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yëpp.
Wajal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci darjaam mulaasimal xuyóor, may aji tëqu yiw yi, mooy yu baax yi. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Turam mooy Muhammad, moo di an nuur. Alquran moo ko tuddee nuur. Booy xool ci suratul Maayida, Yàlla dane qad jaakum minallahi nuurun, doo ko wax wa kitaabun mubiinun. Alquran dana ñëw, Yàlla dana tuddee alquran leer, tuddee yonent bi leer, ndax yonent bi leer la ko bàyyi ko ci Yàlla. Dégg nga, su ko defee gépp leer goo jël rek ci yonent bi la bay ko. Ataa ba ci leer rek malaayika yi, leeru arasa, kursi yu, ñoom ñëpp ci leeru yonent bi lañ bay ko. Waaye nag ama bu dee yonent bi moom, leeram gi mu ngi tukkee ci Yàlla, te leer goog nag moom du mos a fay. Yuriduna an yutfi'u, gis nga, nuurallahi bi afwaahihim wa ya'ba llaahu illaa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun. Sëñ Tuubaa moo dégg alquran. Xam nga leer gi ñu ngi koy firee lislaam, ñii di ko firee sunna, ñii di ko firee alquran. Sëñ Tuubaa nee na mooy yonent bi de. Aba ilaahu la si taala ila imaami nuuri la si taxala. Nee na suñu borom moo bañoon ñu ray yonent bi, faat ko, lu mu takkaayal ko leer gi ba mat sëkk. Loolu boo demee ci xasida gu tudd inam na Abdallahi, da nga fekk sëñ bi firi ko. Nee na Yàlla ci boppam moo namoon leer gi mat sëkk. Moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mëntoon a jël bakkanam. Loolu Yàlla la neex, coobareem la. Aba ilahu la ci taala ila itmaami noori la ci taala. Yàlla moo ko takkaayal leer ga. Kon leer gi yonent bi la de, du alquran, du leneen. Sëñ Tuubaa mooy ki dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg alquran. Kon nag yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam di Muhammad. Kooku la alquran di wax ci suratul maida: qad jaakum minallahi. Kon gis nga, dikkal na leen bàyyi ko ci Yàlla lan? Mu ne nuurun, leer di yonent bi, wa kitaabun mubiinun, ak téere boo xam ne manqué wu dara. Dafa ñëw ngir leeral lépp loo xam ne dafa leen jaaxal. Alquran dafa ñëw ngir di ko leeral. Kon yonent bi moo di an nuuru, leer gu tukkee ci Yàlla. Moo tax kenn mënu koo fay. Def nañ nu ni ngir bëgg koo fay. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom, wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci darja yonent bi mulaasimal xuyóor, may aji taqoo yiw yi. Fu ma nekk daal, nekk ci jëf yu baax yiw yi rek, taqoo moom di ko def. Yàlla na ko Yàlla defal bi jaay si lu jël sallallahu alayhi wasallam.